Mooy Sénégal ñoo ñàkk, ça veut dire que Sénégal ñoo rey seen doom. Li nga moomoon nga rey ko finalement, c'est-à-dire reyante bi ci suñu biir.
Waaw, xam nga tey Bamba, boo seetee Aziz Dabala tey jii, ñëpp ko jooy. Ak dafa siiw ba pare, rayin bi tamit ñaaw, parce que lii képp kuy jullit rek soo ko déggee sa doo mën a yow sa conscience du mën a tranquille ci yu demee nii. Mais xam nga tey booy seet Bamba, yu demee nii, xam nga maa ngi dégg jamonoy Abdou Diouf. Est-ce que xam nga banditisme dafa am kuréel boo xam ne Abdou Diouf dafa xawoon gëmmu seetaan leen ak kuréel boobu.
Ah bon?
Waaw, am na kuréel bu fi mës a am boo xam ne dañ daan dem jëli bandi yi ci seen kër di leen kil.
Abdou Diouf seetaan leen.
Dafa xaw a gëmm tuuti.
Waaw.
Temps boobu général ñaa def naa moo fi newoon, dafa xawoon gëmm. Loolu moo taxoon temps yooyu doo fi dégg loolu.
Très bien.
Parce que tey sooy seet tey da ngay toog fii, am na benn histoire bu amoon Amérique, da ngay dégg Tupac, dégg Biggie, dégg ñooñu noonu. Xam nga lan la? Ñooñu gouvernement Amérique moo leen kil. Parce que dañoo tàmbali woon di intégrer xale yi, di yóbbu réew mi ci beneen dimension. Xam nga réew mi dafa am foo xam ni kii Bamba dañ faa xaw a seetaan réew mi ba réew mi am fu mu dugg fa xam ni génne ko fa nii, génne ko fa. Ah, génne ko fa du yomb. Xam nga fan la dugg foo xam ne nii génne ko fa yombul? Parce que fi mu dugg, dugg na ci nit taxaw ci mbedd nga wax ko dara mu ne la sa yoon newul ci man.
Dëgg la.
Nit réew mi dugg na foo xam ne nit taxaw ci mbedd di xeex ak nit, nga romb ko di àtte, mu àttan na la cee rey. Wala réew mi duggaat foo xam ne nit dalay dab ci mbedd di la jamate, ñu seetaan la ak moom, nit di la agressé, ñu seetaan la ak moom. Loolu foofu la réew mi dugg.
Dogguma la Jimbori yi, démb dafa am ku ma jokkool ku dëkk ci cité boobu noonu, cité bi ñu rey Aziz. Mu ne ma cité bii nit ñi tellement dañuy dund bopp sa bopp, da nga fiy romb nit di ko nuyu sax du la fay, parce que tellement du bëgguñu ko forcer connaissance, dañoo bëgg affaire tubaabee nangam nangam. Am na ko ma wax loolu démb, c'est-à-dire que kon foofu bu ñu la doon agressé sax wala ñu lay rey kenn.
Kenn du la faale, kenn du la faale.
Mais nee nañ am na sécurité nag.
Mooy
Nee na koñ bu am sécurité la bu bëri ay gardien.
xam nga mooy li ma la wax Bamba, nee naa la réew mi.
Yenn yi ku la
Réew mi fi mu dugg nii, réew mi fi mu dugg nii, fi mu dugg nii ngoone, balaa ñu ko fay génnee dina metti de.
Dafa am sécurité.
Dëgg la.
Parce que xam nga réew mi fi mu dugg dafa dugg ci sañ-sañ.
Dëgg la.
Yow boo toogee rek jàngat réew mi, nga xam ne réew mi dugg na ci sañ-sañ. Fu mu toll nii ngoone, yow am na loo xam ne sañ bi sa yaay ak sa papa sañoo koo def, mais da ngay gis sa doom yow sax sañ la koo def. Réew mi àgg na foofu. Léegi nag xam nga tey rey yi nii ñaata yoon lañu wax ci ay rey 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 rey. Bu ñu fi jógee ñuy continuer waat di rey. Léegi ndax affaire Aziz Dabala bii nga xam ne tey amul ku intervenirul ci affaire dee bi. Léegi ngoone, ndax comme ñun ñëpp dañoo intervenir ci dee bi. Bamba, ndax bu ñu jógee ci deewu Aziz Dabala nit day deeyaat wala nit dootul dee?
Très bonne question.
Yàlla na fi yem kay.
Waxa rek déedéet, xam nga Yàlla na fi yam. Yàlla ñaan ñaan day dëgëral yaakaar mais du faj soxla.
Dëgg la.
Parce que saafara bi faj affaire bi Yàlla jox nañu ko, mais ñun ñoo bañ a diwoo saafara bi. Yàlla jox nañu saafaray rey de, parce que ak saafaray sàcc, parce que Yàlla saafara si ba mu ko wàccee si la boo ko ñaanee du la xool, parce que dafa ne la ku sàcc nañ dagg loxoom, ku rey nit nan ko rey. Gis nga Yaaya Jàmme am na côté bu ma neexee woon, boo mësaana rey nit nee na moom amul fu muy denc reykatu nit, da lay rey.
Loi booboo war. Mooy yoon.
Mooy yoon.
Da lay rey.
Mooy yoon.
Mais imaginaire tey police ak gendarmerie sax li ñuy xarañ xarañ, ñun askan bi dañoo xaw a sonal police ak gendarmerie. Xam nga lu tax? Tey police ak gendarmerie ay nit lañ, duñu malaayika, duñu Yàlla. Léegi police ak gendarmerie damay xam damay dëkk ngoone day dëkk ak man, xam ni Jimbori criminel la, au lieu que mu dem police boole ji ma, mu toog fi mu toog ne duma criminel.
Ok.
Mais kooku day sonal police, day sonal gendarmerie.
La dénonciation.
Yaa ngi dégg? Waaw. Léegi askan bi dafa am côté boo xam ne bu njëkkoon ñoo ci daan dimbale police.
Dañoo war di dénoncer.
Su chef de quartier, chef de quartier bu ñu la daan luyee ci koñ bi, est-ce que xam nga chef de quartier il faut mu xam yow yaay kan, yow mi ñuy luyee.
Effectivement.
Léegi chef de quartier yi dañuy jékki-jékki rek nit nekk ci koñ bi, duñ ko xam. Duñ ko xam.
Surtout am na yenn borom kër yoo xam ne dañ naan du ñu luye sénégalais sax.
Waa kay, appartement yi, waaw.
Ay Di leen luye te boo xoolee crime yu bari tey ci réew mi ñoo koy def.
Étranger yi.
Ay étranger la ñuy préféré di leen luye.
Non. Waaw, parce que juddu réew mi am na loo xam ni waa réew mi am na benn façon boo xam ni bu ko sénégalais defee dafa drogué wu.
Non, du ñu licite.
Yaa ngi dégg, dafa drogué wu.
Mais nag Ngoné, démb
La plupart ñuy rey nit ñi du ñu licite.
Wax dëgg, mais sénégalais ànd ak conscience am def yenn yi ngóone.
Mais nag démb live yi ma suivre yëpp, nee nañ bu ko kenn jiiñ étranger, étranger deful lii.
D'après li ñu wax ñoom.
Li ñu wax.
D'après lu ñu wax.
Nee nañ bu kenn accusé meurtre bi ne étranger la, étranger deful lii. Lii ki ko def dafa miin kii Aziz Dabala, xam ko. Li tax mu dem ba biir këram def ko ba pare. Ñoom seen sénégalais seen problème mooy le fait que mu fekk ko ci biir kër gi ak ubbi te xeex amul, ñi mu dëkkal dégguñu bruit, dégguñu dara, ba pare mu tëjaat appartement bi dem. Ñoom loolu moo leen pose problème boobu, moo leen jaaxal.
Non, xam nga tamit tey affaire appartement bi sax ñu ngi ciy wax. Mais amul kenn tey ku mën a taxaw fii jox ñu ci appartement bi lu leer.
Non.
Xam nga lu tax? Tey menuisier bi, bi mu dajjee bunt bi, ndax dafa fekk caabi ji ci biir wala ci biti?
Wala ci biti.
Loolu aussi enquête dina ko révéler.
Non, léegi nii nii nii. Ñun.
Looloo jaaxal ñëpp nag.
Waaw, xaaral. Caabi bi ci biir la nekk wala ci biti?
Ci biti.
Fu mu toll nii xamuñu ci dara. Ba pare information yi fu mu toll nii pour mu leer si bopp askan est-ce que xam nga Sénégal suñ doonoon 100, est-ce que xam nga ngoone 50 yëpp ñu ngi bëgg a dof? Est-ce que dofuñu ba pare? Xam nga ndax lan? Seetal 2023 ba tey, xaw ma 2023, 2021 ba léegi, 2020 ba léegi, ñiñ fi rayal te xamuñu kan moo leen rayal ñoo bari.
D'accord.
Tey yaay Aziz Dabala ak magu Aziz Dabala gisuma leen de. Mais buñ tëddee guddi seen xel yépp li ciy travailler mooy kan moo leen rayal. Te xoola réew boo bëggee mu baax da ngeen ni gaaw ci ku ñu def dara ñu wan ni la lii moo tax ñu def la ko, diw moo ko def.
Très bien.
Day wàcce problème. Mais dafa am problème yoo xam ne Bamba boobu ba tey dafa yéeg, parce que keroog gis nga premier ministre la taaka muy waxtaan dafa teg ñu bëri ñu ñu rey di wane. Léegi ñooñu ñu doon wane photo yooyu na ci dolli kii, da ci dolli Aziz.
Lii daal dafa jot ñu yoon jël ci rek li nga xam ne mooy mat.
Ah.
Da ci dolli Aziz.
Ci photo yi dañ ko si dolli parce que ñooñu ak Aziz dañoo bokk kaa. Xam nga ban kaa lañ bokk? Ñee xamuñu ku leen rey, Aziz xamuñu ku ko rey.
Ok.
Dañ siy dugal photo Aziz buy lijjanti mu lijjanti waale loolu. Mais réew mi mënuñu fee nekk Bamba, ay nit rey ay niti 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 nit Bamba, boobu ba tey mënuñoo génne kenn ni kii moo rey.
C'est vrai.
Wax rek.
Ça c'est sûr, Ngoné.
Ah waaw.
Alors que naka la ñu war a dundee ñun en cohabitation, en tout cas ci suñu biir? Est-ce que aussi bu ñu gisee nit dañ ko war a boole, dañ ko war a yoole ni kii ñu gis ci koñ bi vraiment doyuñu wala nag? Parce que loolu aussi police parfois daf ci def ay sensibilisation di wax ne dénonciation dafay dimbali police. Parfois bu ngeen dëkkee ci koñ gis koo xamante ni bii kanamam doyu leen wala ni muy doxale neexu leen, mais.
Nit ku indice ba ci kër sax. Nit boo demee tey ba xool gis kenn koo xam ne dafa rax ci quartier wala rax.